Xam ne mi ngi jàll ci site bu mag bi di Dakaractu. Bisu Cheikh Abdoul Khadir bi bisu bu rëy la woon tey jii fii ci Touba, muy bisu fàttaliku nit ku baax, nitu Yàlla, nit ku jëfal lislaam lu bëri, jëfal ko tasawuf, jëfal ko ci diggante Touba kër diine yëpp, jëf ko ci diggante mbokk gi, waaye jëf ko ci diggante diine ji ak tasaare ko, yaatal ko. Mu mel ni njabootam gu tedd gi dañoo am jàmm ak ñëpp, jokkook ñëpp, jaxasoo ñëpp, tàmbale ko ci xalifa ba ba ci Cheikh Mouhamadul Bachir. Sëñ Bachir, xam ngeen cër bi nga xam ni Sëriñ Touba jox na ko ci dëkk bi nga xam ne moo yor baatu yoon wi, mu amee ci ay relation yu yaatu, taxoon mu invité kër diine yu bëri, invité corps diplomatique bi. Ñooñu it wuyu si nañ ko ci bis bu tedd bi, mu joxoon ñu ndigal ñu sant leen, gërëm leen. Xam ngeen ni délégation bi jóge Tivaouane, délégation bu rëy la, ka nekkoon ci boobu de Cheikh Tidiane Sy Ibnu Cheikh Abdoul Aziz, ànd ak rakam Sidi Ahmed Sy, ànd ak Xalifa Lo mi nga xam ne moo doon loxoom ndeyjooru Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin. Gis ngeen ni délégation mag jóge Thiénaba, Serigne Souleymane Seck jiite ko, ànd ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, ànd ak Serigne Madika Seck. Délégation bu mag jóge Ndiassane, Cheikh Moustapha Kounta jiite ko. Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy bi nga xam ne njaboot Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yebal na fi délégation bu mag, ñu ràññee ci Xalifa Mbay doomu Mbay Donde ak Serigne Ndiaye mi nga xam ni collaborateur yi gën a jege Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy la, ak Mansour Ndiol mi nga xam ni ku ko jege lool la. Oustaz Dame Ndiaye mi nga xam ne moo jiite kuréelu jàngale imaam yi ak ñi yëngatu ci wàllu woote ci lislaam, moom it ñëw na fi ànd ak délégation bu rëy rëy. Xalifa Bambilor di Thierno Amadou Ba, moom it ñëw na fi ànd ak délégation bu rëy jóge Bambilor. Délégation bu rëy jóge na ca Medina Baye ñëw fi. Ci wàllu ambassade yi, ambassade bu Palestine, ambassadeur bi ci waxam moo ñëw. Ambassade bu Émirats, Issa Seck mi nga xam ni conseil spécial la ci ambassadeur bi ñëw na, waaye yemul ci ñoom, mais dafa yëkkati sax ay abiyat shi'ariya, maanaam ay woy yoo xam ne da ko woy Sëriñ Abdou Khadir, woy ko Cheikh Mouhamadul Bachir, waaye mandargaal ci événement bi nga xam ne moom la ñu mandargaal tey, mooy bisu Sëriñ Abdou Khadir. Ambassade bu Libye yeble nañu, gouverneur Louga ñëw na, gouverneur Dakar ñëw na, kilifa yu bëri daal ñëw nañu. Ñoo ñëpp nag jaadu na bu ñu defee distance sori yooyu ñëw ba Touba, kenn ku ne mënoon naa jël kàddu sa wax, waaye bu ñu wanee seen image ba nag ci tur Cheikh Mouhamadou Bachir, ñu sant leen, gërëm leen ci déplacement bi ñu def. Ambassade bu Arabie Saoudite démb lañu woote ni dinañ ñëw, ndax ambassadeur bi dafa tukki, waaye chargé na d'affaire bi la yebal pour mu ñëw teew. Ginnaaw gi ma coordination moo xawoon a des ba mu jàpp ne suba la war a ñëw ci cérémonie bi, waaye ñoom ñëpp daal ñu xam ni bis bi seen bis la. Ambassadeur bu Égypte yeble na fi. Kon daal crédit yëpp ñëw nañu, association islamique yi ñëw nañu. Sëñ bi nag joxoon ñu ndigalu ñu sant leen, gërëm leen ci turam ak ci turu waa Touba gépp ak ci turu mbokk ak lislaam bi. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala lu ñu fa def tey ci ñaan mu jëm ci réew mi, jëm ci dëkk bu tedd bi, jëm ci jëmm ju tedd jooju Cheikh Abdoul Khadir Mbacké Ibnu Khadim Rasoul, yal na ko Yàlla def lépp mu yiw fekk ko fa mu ne, waaye mu def ko yiw sotti ko ci réew mi, waaye mu def ko yiw sotti ko ci dëkk bu tedd bi nga xam ne dëkkub leer la, dëkkub xam-xam la, dëkkub jaamu Yàlla la, dëkkub tasawuf la. Kon daal ñu ngi gërëm aussi équipe Dakaractu bi nga xam ni dañoo renforcer seen représentant bi nekk fii ci dëkk bi, indi équipe bu jógee Dakar ngir lépp lu fiy xew fu ne ne ci àdduna bi mën koo suivre à travers Dakaractu mi nga xam ne ñëpp xam nañu diggante Dakaractu ak Touba, rawatina diggante Dakaractu ak comité d'organisation du Magal Touba. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.